Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tabarakallahu, mbokki Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu, di leen ziyaara. Tabarakallahu, ci guddi gu tedd gi di Laylatul Qadri 2021. Tabarakallahu, ñu leen di fàttali rek, di fàttali suñu bopp ci ne guddi gu am solo la, goo xam ne guddi yërmande la, guddi la goo xam ne guddi barke la, guddi goo xam ne guddi promotion la ci képp ko xam valeur guddi gi, ndax jaamu ci Yàlla lu mu gàtt-gàtt moo gën nga dundoon lu jege 90 ans, maanaam 80 ans ak 4 mois. Biñ ko xayma, nga jaamu Yàlla lu tol noonu te Yàlla nangul la jaamu gi. Léegi loola la Yàlla di fay ci rakkaay yu néew yi ngay julli ci guddi gi. Loolu benn xëy boo xam ne jox na la salaire u 80 at, wax dëgg Yàlla, te salaire bu ci nekk mat na 2 millions. Kon loolu xaalis bu bari la boo xam ne benn guddi rek moo ko am ci weeru koor, mu di Laylatul Qadri. Kon ñàkk fayda la nga nelaw ci, bañ ci jaamu sa boroom. Kon ñu leen di dénk ngeen farlu ci bu baax, ndax yonent bi daan na ci farlu, yee ci njabootam ñuy julli, di zikar, di jéggulu Yàlla, di ko tudd. Tabaarakallaahu, ñi ci saraxe saraxe ci, ñi ci jàng Alquran jàng ko ci, mu di tiyaabay kese. Kon ku ci mën a naafila loo mën ci rakka gannaaw boo jullee gee ba noppi baax na, rawatina salaatu tasbix. Salaatu tasbix dafa bari ngëneel, ku ko ci mën a def itam baax na. Mu ngoog. Am na itam ay ñaan yoo xam ne am na ci, mais ñaan bi ci gën a siiw mooy: Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Am na ñu ciy def karimun, nga ne: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. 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 Nga wax ba sonn rek, bañ ko wutal limite. Bokk na ci ñaan yi itam Allah, Allah, Allah nga koy wax. Waaw, Allah li muy signifier mooy yow Yàlla, yow rek yaa fi nekk, yow rek laa gëm. Allahumma innaka afuwun li muy signifier mooy Yàlla, yow ku baax nga, ku mën a baale nga. Tuhibbul afwa, da nga bëgg sax di baal sa jaam. Kon nag fa'fu anni, Yàlla nga ma baal samay bàkkaar, ba bu ma duggee biir bàmmeel, Yàlla bu ma fa yóbbaale benn bàkkaar. Kon su fekkee Yàlla nangul na la ko ci weeru koor wi, ci Laylatul Xadri bi, kenn du la ëpp tiyaaba. Waaw, kenn du la ëpp tiyaaba. Ku mën itam di ci def listigfaar, te moo di astaghfirullah, astaghfirullah, wala astaghfirullah bi siixati alxayi alqayum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum, baax na. Ku mën itam di ci jàng sabal, ni ki subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Yooyu nag da ngay wax ba sonn rek bàyyi.
Ku ci mën itam di julli ci yonent bi baax na. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, baax na. Boo mënee salaatul fatixi nag moo ëppati doole, te moo di allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Waaw, benn ñaan gënu ko moom itam tabarakallahu ci bis bi, ndax salaatul fatixi li ci nekk ci ngëneel dafa am doole. Moo tax buñ ko bàyyee tijaan yi rek, tijaan yi gaa am nañ ci ndigal, waaye boo ci amul ndigal yow dee ci barkeelu rek, dee ci barkeelu. Waaw, kon salaatul fatixi boo ko mënee di ko jàng itam baax na ci guddi gi. Niki noonu itam laa ilaha illa Allah, waaw, moom itam boo mënee di ko jàng baax na. Laa ilaha illa Allah, nit zikarul lu ko gën laa ilaha illa Allah. Waaw, niki noonu itam baatu astaghfirullah rek nga yem ca, astaghfirullah, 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 yooyu yëpp baax na ci. Boo sawaree itam mën nga ci boole latif, yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, moom itam ba sonn rek. Su fekkente ne nag Yàlla dogal na nga tàyyeel, lu mu gàtt-gàtt latif bi def ko 129. Waaw, boo sawaree ba sawar nga def ko 1000, def ko 1000. Kon loolu leen ci indiloon comme loo xam ne da ngeen ko mën a jàpp ci guddi gi. Tabarakallahu, guddi alquran la, guddi julli la. Waaw, guddi julli la. Waxuñu nga toog noonu rek. Soo jullee ba noppi, balaa ngaa def sa shafa ak sa witar, ndax shafa ak witar bi moo war a mujj. Waaw, boo jullee gee ba pare del naafila, di naafila, di naafila. Buñ demee ba bëgg a noddu fajar nag, foofu ngeen di xëddee, nga soog a def sa shafa ak witar. Ndax boo defee shafa ak witar tëj nga sa julli guddi, amuloo droit julliwaat. Kon diggante bi li nga fi mën a def rek mooy jàng alquran ak zikar ak jégalu Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ngeen yeexe shafa ak witar bi, ndax mooy tëj julli guddi yi. Mu ngi noonu. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci ñaan yi nga xamante ni tabaarakallaahu bëgg nañ ko ci guddi gi. Ñu ciy ñaax suñu bopp nag, di leen ci ñaax bu baax a baax a baax, tabaarakallaahu. Waaw, ndax àdduna kër la goo xam ne mooy defar suñu àllaaxira. Bu ñu tëddee di nelaw duñu am àjjana, bu ñu tëddee di nelaw duñu mucc ci safara. Kon nag li tax ñu mën a mucc ci safara am àjjana mooy ñu sànni suñuy mbàjj, dugg ci aaya ba Yàlla di wax ni tatajafa junubuhum, jullit ña nga xamante ni daañu sori seeni lal ngir sàkku yiwu Yàlla ëllëg bu leen dugal àjjana, musal leen ci safara. Yàlla nuñ ci Yàlla boole, Yàlla na Yàlla sawarloo suñuy cër ci jaamu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
So much peace fills up the